Bismil ilahi yanmu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma xalbi bil iqtidaa'i.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci ab yonantam ak i ñuñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ko méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yépp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy wax bëgg yonante bi ak tawféex yi ci ne. Yonante boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun, mu gindi ñu, jële ñu ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer, indil ñu risaala, mission boo xam ne ci barkeb risaala boobu lañ amee yiwu àddina ak alaxara. Yàlla waral ci ñun ñu war koo sopp, war koo wekk, war koo dimbali ci anam yépp. Mu war ñoo gënal sunu bopp, sunu alal. Takat bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu war la ci bépp jullit. Te bëgg yonent bi nag du am mukk lu dul dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Waxal bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma. Bu ngeen ma toppee yuhbibkumullahu, Yàlla bëgg leen, wa yaxfir lakum sunubakum, Yàlla jéggal leen seen bakkaar. Wallahu Yàlla xafuurun jéggalaa kon la, rahimun yërëmaa kon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii kum ne ci yow am nga cafka gëm Yàlla, mos nga bànneexu gëm Yàlla. Képp koo xam ne Yàlla ak yonent bi ñoo la gën lu ñoom ñaar, kooko mos na bànneexu gëm Yàlla. Nga bëgg nit te Yàlla rek moo tax nga bëgg ko, kooko mos na gëm Yàlla. Nga bañ a dellu ci kéefër ni nga bañee ku la sànni ci sawara. Nee na ñett yi ku leen mos mos na cafka gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm lu dul man yonent bi maa ko gënal waa këram ak ay doomam ak alalam ak nit ñëpp. Ci benn riwaaya maa ko gënal boppam, maa ko gënal waa këram ak doomam ak ay waajuram ak nit ñëpp. Ba tey Abbas Ibnu Abdul Muttalib dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan képp koo xam ne da ngaa gërëm Yàlla muy sa buur, nga def lislaam muy sa diine, nga def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sa yonent, kooko mos na cafka gëm Yàlla. Bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama benn la sax. Bëgg yonent bi ndax mooy bëgg Yàlla. Bëgg yonent bi farata la, moom sax mooy faratay farata yi. Moom lañu war a bëgg ci lépp lu mën a doon, lépp lu ñu war a bëgg, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw sunu borom moo ci war a jiitu. Sunu borom wax na ko: xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa ashiratukum wa amwaalu iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yaati Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Waxal seeni baay, seeni doom, seeni mbokk, seeni soxna, seen giir, seen alal ji ak commerce bi ngeen di ragal mu perte, ak ay dëkkuwaay yu ngeen gërëm moo leen gënal Yàlla ak yonentam ak jihaatam. Ah, kon nag fatarabbasu, xaar leen ba Yàlla ñëw ak mbiram. Yàlla kat du gindi ñu kàccoor yi. Aay bi dafay tegtale waruk bëgg Yàlla ak yonent bi ak jiital leen ci lu mën a doon. Ak it nag tëkkoo bu tar Tëkkoo bu tar ci koo xam ne nii baay, doom, ay frère, ay soxna ak giir ak alal ak dëkkuwaay ak yaxantu moo la gënal, moom nga gën a bëgg ci Yàlla ak yonent bi ak jihaatam ak jihaat ci yoonam. Loolu nag boo ko bëggee xam, soo bëggee xam ne bëgg nga yonent bi dëgg-dëgg, buñ la gaaralee ñaari mbir, benn bi Yàlla da ko bëgg, yonent bi bëgg ko, sa bànneex amu ci cër. Beneen mbir bi ñu tegal la ko ci wet ga, sa bakkan bëgg ko lool, sa bànneex bëgg ko lool, waaye wuute na ak li Yàlla bëgg ak yonent bi bëgg. Soo toppee nag loolu sa bakkan bëgg ba bàyyi loolu Yàlla bëgg ak yonent bi, xamal ne sa bëgg Yàlla des na. Sëñ Tuubaa am na lu mu nettali loo xam ne borom xam-xam daanañ ko wax, ma ngi ca Majmahun Nurayni: taxtil ilaahu wa anta tushiru hubbahu haada lahum ri fil qiyaasi badiu law kaana hubbuka saadixan la ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Yow yaa ngi mooy Yàlla ba noppi nag di feeñal ne da ngaa bëgg Yàlla. Waat naa ci sama dund lii kat lu yéeme la ci xiyaas, xel mënut a nangu loolu. Sa bëggeel gi ngay woote bu doon dëgg da nga ko topp, ndax kenn ku nekk nga bëgg ngay topp. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax dañoo wax ne Ibnul Qayyim wax na ko ci noonu yam boobu, dafa bokk ci charte bëgg nga dëppoog ki nga bëgg, ki nga bëgg lu mu bëgg nga bëgg ko. Nit ki saa ne dama ko bëgg te la mu bëgg nga wuuteeg loolu, xamal ne bëggal gi des na. Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu bi mu waxee yonent bi ne ko yaa ma gënal lépp ba mu des sama bakkan, yonent bi dana ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ca loxoom la nekk. Mbir mi nekkul foofa de, fi mbir mi nekk mooy danga may bëgg man ba ma gënal la sa bopp. Omar ne ko léegi yaa ma gënal sama bopp de, bëgg naa la ba nga gënal ma lépp ak ñépp ba ci sama bopp. Waat naa ci Yàlla nag ne la anta ahabba ilayya min nafsi, yaa ma gënal sama bopp. Yonent bi ne ko al aana yaa Omar, ay al aana yaa Omar. Bëgg yonent bi du doon lu ñuy wax ci làmmiñ rek de, waaye làmmiñ da koy tudd mu ne ci biir xol ba, muy lu xol bi gëm, cër yi nag di topp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bëgg dafa war a jur meññetum topp Yàlla ak yonent bi, ak sori lépp lu Yàlla tere ak yonent bi tere ko sallallahu alayhi wa sallama. Xam naa bu ñu jeexalee sunu bunt bii li ñu war a wax ci bëgg yonent bi ak tawfeex yi ci ne, danaa dugg ak yéen ci bëgg Sëriñ Tuubaa moom itam mooy lan ak tawfeex ak ngëneel yi ci nekk incha allah. Amul sikki sàkk ci ne jaam bi su bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu yuhibbu maa yuhibbuhu rasul, faw li yonent bi bëgg mu bëgg ko, faw ñu yonent bi bëgg ñu bëgg ko. Ndax li anna man ahabba ahadan ahabba man yuhibbu, ndax saa yoo bëggee kenn kookee ku mu bëgg da nga koy bëgg. Soo bëggee nit lu mu bëgg da nga koy bëgg, soo bëggee nit ku nit kooku bëgg da nga koy bëgg. Lii moo waral yonent bi wax ne man ahabba lillahi wa abxada lillahi wa ata lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al iman. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ngir Yàlla, sooy bañit Yàllaa tax ngay bañ, sooy joxe Yàllaa tax ngay joxe, koy xañit Yàllaa tax nga di ko xañ. Yonent bi nee na ñeent yi ku ko def sa gëm Yàlla man na. Takat bokk na ci njariñ yi nekk ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu ëllëgee yaay yaag moom yene bokk nekk ca biir àjjana. Am na benn waay bu musa ñëw ci yonent bi di ko laaj bis penc. Yonent bi ne ko maa aadatta laha, yow lan nga waajal bis penc, lan nga xaroo bis penc, lan nga préparel bis penc? Waaje ne ko yow yonent bi Yàlla bi, waajaluma ko julli yu bari de, waajaluma ko koor gu bari de, préparé moo yowmal qiyaam ay sarax yu bari, walakinni uhibbu llaha wa rasuluhu. Waaye daal li ma wóor ma mooy bëgg naa Yàlla, bëgg naa ab yonenteem.
Lii daal xam naa ne moom waajal naa ko ngir yawmal qiyaam. Yonent bi ne ko fa anta maa man ahbabta, yow kat bu ëllëgee yaag yow kat yaag ña nga yaag ka nga bëgg yéenay nekk. Allahu akbar. Képp koo bëgg fii ci àddina bëggeel gu wër, bu yemal xiyaamee yéenay bokk fa ngeen nekk. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yaag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay bokk fa ngeen nekk. Yonent bi ko wax de, fa anta maa man ahbabta. Hadis bi mi ngi noonu, fa anta maa man ahbabta. Hadis bi muttafaqun alayhi la, hadis bu wér la. Buxaari nettali na ko, mooy numéro 617. Muslim nettali na ko ci numéro 2639. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ëllëg yow ak yonent bi yéenay bokk fu ngeen nekk. Bëgg yonent bi amutoon benn njariñ bu dul ku bëgg yonent bi ëllëg yaag yonent bi yéen bokk fu ngeen nekk, loolu doy na sëkk. Moo tax Anas nee na ginnaaw ba ñu duggee ci lislaam, mbégte mu gën a rëy sunu mbégte mii, gën a tar sunu mbégte mii ci wax yonent bi gi mu wax ne anta maa man ahbabta, contentement mbégte mu toll noonu amuñu ko ginnaaw ba ñu duggee ci lislaam. Anas la tekki ne man fa anna uhibbu llaha wa rasulahu, man Anas bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonentam. Wa Ababakar wa Omar, bëgg naa Ababakar, bëgg naa Omar. Fa arju an akuna mahahum wa in lam amal bi amalihim, maa ngi yaakaar ëllëg ma nekk ak ñoom fañ nekk donte jëfuma seeni jëf. Loolu la Anas wax. Mbokk yi, moo tax bëgg am na solo de, bëgg am na solo. Lii Anas wax nag, ku dem ci Muslim da nga ko fekk, Saxiihu Muslim da nga ko fekk. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee, bokk na ci baax baax yi ci njëkk mooy bu ëllëgee yaag yonent bi yéenay bokk fi ngeen nekk. Jël nañ ci hadis boo xam ni Buxaari nettali na ko, mi ngi ci Saxiix Buxaari, muy hadisu Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko yow yonent bi Yàlla bi, looy wax ci waajoo xam ne dafa am aw nit ñu bëgg, waaye daal mënu leen a dab ndax mënut a jëf seeni jëf ba dab leen, waaye daal bëgg na leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko almaru maa man ahabba, cam su ne ëllëg yamal xiyaam yaa ka nga bëgg yeenay nekk. Wax naa ko hadis bi léegi, Buxaari yu nett na ko. Maanaa walam yalxaq bihim mooy dabu leen ci jëf. Bëgg nga aw nit waaye mënoo leen a dab, mënoo leen a dab ci jëf. Yonent bi ne ko koo bëgg yaag moom yéenay àgg, yéenay ànd. Cam si daal moo kam bëgg ñooy ànd. Allahu akbar, allahu akbar. Nit ki nag ak bëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dëggoo, faaw muy dimbali yonent bi, di dimbali sunna, di dimbali Alxuraan, di leen taxaw, di wekk yonent bi. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nazira li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu. Am na feneen fu mu wax falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau annuur alladi unsila maahu ulaika humul muflihun. Allahu akbar. Wa tuxasiruhu mooy tuinuhu wa tansuruhu, faaw ngeen dimbali, ngeen di ko dimbali. Wa tuwaqiruhu mooy faaw ngeen di ko wormaal. Yàlla rëbb na ku lor yonent bi ak ku lor ab ku ko lor moom Yàlla ak ku lor yonent bi. Inna alladina yuuduuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axirati wa aadda lahum adaban muhina. Dellu wax feneen ulaika alladina laanahum allahu wa man yalani llahu falan tajid lahu nasira. Képp ku yëjji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk ko war ma, kooko dafa yayoo rëbbab Yàlla, te Yàlla rëbb na ko. Te man yal'anillahu falan tajid lahu nasira, ku Yàlla rëbb du am kenn ku lay dimbali. Allahu akbar, allahu akbar.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, bëgg ko dafa war, bëgg ko farata la. Moom mi Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mi ndef yépp. Allahu akbar. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Ku bëgg yonent bi ëllëg yawmal qiyaam yéenay nekk, ndax almaru maa man ahabba, kenn ku ne yàgg nga bëgg yéenay nekk. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yow ak yonent bi yéenay bokk fu ngeen nekk, fu yonent bi nekk nga nekk fa. Allahu akbar. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii, waaye daal tey ñaar lañu war a jël ci sunu mbirub tey bi, ñaari mbir. Bu njëkk ba mooy ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg da ngay topp yonent bi, da ngay topp sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku bëgg yonent bi dëgg dëgg dëgg, lépp lu yonent bi bëgg da nga koy bëgg. Mbokk yi, li ñu war a jël ci bindub tey bi, ku bëgg yonent bi lépp lu yonent bi bañ da nga koy bañ. Mbokk yi, ku bëgg yonent bi mboolem ñi yonent bi bëgg, te am na ñu yonent bi wax ci saxaaba yi ak ñeneen ne da leen a bëgg, ñooñu da nga leen di bëgg. Waaye mbokk yi, nañ jël ci sunu bindub tey bii ne nekke ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yow ak yonent bi yéenay nekk, ndax yonent bi moo ne almaru maa man ahabba. Feneen mu wax almaru, feneen mu wax ne anta fa anta maa man ahbabta. Kon yëpp lu ci ne xaddis yu wér la yu wane ne ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yow ak yonent bi yéenay bokk fu ngeen nekk. Yàlla nañu Yàlla saxal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu làmmiñ yi na koy wax waxtu wu ne, sunu xol yi waxtu wu ne nay dolliku ak bëgg ak ak cofeel ak ak wóolu ak ak roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu cër yi waxtu wu ne Yàlla nay jëf lu Yàlla bëgg, yonent bëgg ko. Lépp lu Yàlla bañ, yonent bañ ko, loola sunu cër yi Yàlla na ko sori. Te noyyi gune ak morom ja, Yàlla nañu Yàlla dolli ak cofeel ak ak bëgg ak ak wóolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.